Ci li gën a fës ci yéenekaay yi, njëkkee ko nag ak yéenekaay bi di Enquête. Moom nag mu wax ci scandale bi am ca gendarmerie, di wax ni nag ministre des Forces armées taxawal na nag ay mise en tëral na ay mise en garde, te kii di général Fall ak colonel Ndaw seen xarito moom daanaka yàqu na. Le Quotidien tamit wax ci révélation colonel Ndaw yi, ne Augustin Tine mu ngi ciy wax ay sanctions dina am, te kii di colonel Ndaw xam na li koy xaar ndax xam na fonctionnement armée. Journal bi waxaale ci installation maire yi, ne kii di Bamba Kane bu AFP mu ngi ciy wax ni dinañu dal ci kaw kii di Aliou Sall. La Tribune moom di ñu xamal ni ADC daf na def sondage nag, waaye nag li ñu gis mooy président Macky Sall nekkatul ci xolu sénégalais yi. Li ñu ci gis daal mooy kii di Khalifa Sall moo gën a teew nag ci xolu askan bi. Idrissa Seck di wax ci Tribune ne maître Abdoulaye Wade dafa war a dem noppalu ji jamono ji. Libération moom di wax ni xamal nañu ne ñetti homme d'affaires nag dañu leen jàpp ca Kinshasa ak ay chèques yu dalul xel, lu ëpp 4 milliards ñu tudd ko ci. Am na nag ku ciy wuyoo tur Abdoul Aziz Ba, te dañuy wax ni ku jege maître Wade la woon. Le Soleil di ñu xamal moom it ne nguur gi mu ngi waajal nawet bi. Premier ministre moom ne nañu taxawalaat station de pompage yi, lu tollook 20 projet ñu pare ko. Le Soleil di wax ni fraude am na ci appel yi. Kuréel gi di ARTP fas yéene taxawal nag benn brigade de surveillance. Waa sport di ñu xamal ni Sénégal Égypte nag ñu ngi koy lijjanti, 5 fan ci weeru septembre la war a nekk. Journal bi di wax lu waral Giresse bëgg ñu jouer ajuma bu 20h jotee. Ñu jeexalee nag ak suñu lamb. Suñu lamb moom ne duel moo am ci arène bi. Yékini moo waxoon nag mooy xalif général kuy mbër fii ci Sénégal. Balla Gaye di wax ni moom daan na ko ñaari yoon nag ci benn ngoon. Loolee doonoon li gënoon a fës ci xibaar yi ak it ci yéenekaay yi. Beneen jotaayu xibaar ak.